Moo ni état mu ngi fay doomu fonctionnaire am allocation familiale. Te doomu fonctionnaire liggéey loolu dara état.
Dëgg la.
Bu du doomu fonctionnaire mënee am loolu ci état, nitu Yàlla war na koo am ci Yàlla ci sëtam.
Dëgg la.
Ci loolu laa judd. Dugg altine bëgg a fayeku talaata, dañoo xamul nu média yi doxe.
Wallaay dëgg la.
Dugg naa 2 ans Sen TV, aw ma salaire.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Aw ma salaire, aw ma passe, parce que man maa ko bëggal sama bopp. Te tey loolu ma doon daw, tey mu ngi may fekk. Sadio Mané bi mu takkagul soxnaam, kenn xamu ko, internet waneegu ko.
Dëgg la.
Bi mu ko takkee ci la ko télé xam, internet xam ko, ñu ni jabaru Sadio ngi, parce que ci bësu borom këram ci la amee buzz. Njabootu Cheikh Omar ñooy lif njabootu Seydi Hadji Malick. Te man Mouhamed Mbaye dafa mën wax ci yonent bi, wala dafa jàng, wala dafa nangam. Bi ma ci gën a neex mooy Mouhamed Mbaye dafa yaru. Man daal bu ma sañoon, yaru bi dina nëbb xam-xam bi, dina nëbb leneen. Tey jii dem nañ fa, am yu fa xew. Lu ci mën a xew ci àdduna mooy ñoo nekk ci dëgg.
Dëgg la.
Foofu laa ci mën a yem. Waaye président Macky Sall nit ku jàmbaar la, nit ku mën liggéey la, nit ku yaru la. Ñenn ci ñenn tam ci melokaan yu ñuy amee ñooy tax peuple bi mujj leen a een.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax dañoo jël li nga xamante ne mooy état def ko jaas si di ko xeexee. Ci mbir mi laa xam ne nit ñi xam nañu ma.
Ba pare nit ñi fonk bëgg nañ la.
Parce que li tax mooy nit ku am jotu toog di def ci man ci plateau ci wax ju yonent bi wax ne uskuru, génne leen maxaasina mawtaakum, ki dee li mu rafetle. Gis nga sukaa, Sénégal bari nañu iñaan.
Dëgg la, loolu
bari nañu bon di wax mbaaxu nit bu la naree déranger ba nga naan loolu rafetul. Kon lan ngay waxal nit? Man ku falu président ma ànd ak yow, buuru jamono du juuyoog nitu Yàlla jamonoom.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur bi nga ñu ngi nuyu mbokku diaspora, ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek ñu ngi bàyyi xel fii ci Solution TV. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Seydina Mouhamed, sang-sang yi, géeru géer ñi, borom barrière or bi, bàyyi roq yeeg fa bintu, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan ñëpp jàmm. Septième numéro ci seen émission bi nga xam ne rek moom moo di li nga doon. Li nga doon nag ëmb na lu ne, seeti na ku ne, seet na ki nga xam ne rek moom moo di Demba Guissé. Ñu jóge ci Demba Guissé daal di ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di Samba Ndox Mbaye, jóge ci Samba Ndox Mbaye dem ci El Hadji Bekay Mbaye, dem ci Sodo Bousso, dem ci El Hadji Ibou Ndiaye ñoxo Baye Asiko bu Medina. Ma leen di nuyu de passage, baxaaw ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di feddali sama kóllëre ak képp ki nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel fi nga xam ne rek moo di Solution TV. Tey nag li nga xam ne rek moom moo di samedi, doxantu nan ñëw fii nga xam ne rek moo di sunu kër xarit, sunu xarit bi le. Xarit bi kan la? Li nga doon nan wax, li nga doon, ki nga doon ak li mu doon. Kooku nag duma ko tay, duma tàyyee mukk di am ci moom mbégte, duma tàyyi mukk di am ci moom cofeel boo xam ne dañ koy bàyyi xel ci moom. Kooku mooy kan? Duma ko présenté, moom mooy présenté boppam. Nuyu naa la, sang bi.
Law naasabat xadruhu ayatuhu izaman ahya ismuhu xiina yudaa daarisa rimami baayu Fatima saaxibi nasir alxaqi bilxaqi talaati alxaqi bilxaqi min alxaqi ila alxaqi xaqu xaqaiqin walxaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia alhuda bi hëddiyin ila yawmi diini sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia alhuda bi hëddiyin ila yawmi diini. Suka, maa ngi laa nuyu, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay kontaane, maa ngi yëg yonent bi ci yow. Ndax bu may xool nit di gis ay bëtam la arab ba waxoon ni fa kayfa tunkiru xubban, man de mënatumaa weddi cofeel ba'da ma shahidat bihi alayka udulu dami wa saqami. Nee na cofeel daal bu yàqee ay nelaw mbaa mu génne ay rangoon, cofeel googu dëgg la. Borom bu Seyri moo ko way, moo way burdu bi Tijaani di way ci koor gi. Benn arab la, loolu la wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu la yow itam, yéegi la sa yéeguwaay. Arab dafa ne alxulubu tatara, xol day gisee nit ki noo ko soppee rek noonu la la soppee. Ndax Yàlla dogal na ni yaa ma gënal biti 100,000 yoon.
Sidi de Calaw, ñu ngi koy nuyu de passage.
Ay nuyu gars yi nga àndal yëpp. Nuyu ki nga xamante ne ci bërëbam la ñu nekk, di alxaaji Baye Mbaye Masila Diagne.
Waaw, Baye Mbaye.
Nga xamante ni kuy dem fi nga may bàyyi, kuy ñëw fi nga may fekk.
Dëgg la.
Muy sama seex, sama ami d'enfance, sama genn wàll, waaye di sama conseil moom itam.
Moom mi nga xam ne rek moom moo di Baye Mbaye, ñu ngi koy nuyu. Kan mooy Mouhamed Mbaye?
Mouhamed Mbaye doomu waliyu la, sëtu waliyu la. Waliyu mooy ku jomba def lu ñaaw.
Dëgg la.
Waliyu mooy ku jomba def lu nu lay xase. Dafa am ku Yàlla, gis nga suka, Yàlla amut loxo booy téye, amul tànk booy téye. Yàlla boo ko bëggee jàpp, mënoo jàpp ci Yàlla direct, ndax daal di tax da ngay xool ci ku Yàlla jàpp nga jàpp ci kooku. Yàlla dafa jàpp yonent bi ni jàpp leen ci moom. Noonu la sunu nitu Yàlla yi jamono yu mel, dañoo jàpp ci yonent bi, ñun ñu jàpp ci nitu Yàlla yi.
Dëgg la.
Yàlla bu ko neexoon Ñëpp dañuy juddoondoo rek wàcc ci kaw suuf. Waaye bëgg kilifteef tax na ku ne mu wutal la papa ak yaay. Mu wutal ma baay bu baax boo xamante ni dund na ci ngërëm, dee ci ngërëm. Wutal ma wayjur wu jigéen wu baax wu ma xàllal yoon woo xam ne fu ma neex jaar.
Ndeysaan.
Ku ma neex joteel. Te du mujj fenn. Léeg-léeg nit dina ragal joteeg nit ndax démbi wayjuram. Mais sama wayjur ak sama baay ay bete bete taalibe Cheikh lañu, ay Tiijaan lañu.
Ndeysaan.
Sama baay, baayam tarbiya na kër Seydil Hadji Malick. Sama wayjur wu jigéen baayam tarbiya na kër Seydil Hadji Malick. Ci diggante boobu laa ganee àdduna. Ca Yëmbal nag.
Ca Yëmbal, waaw.
Doon taalibe, ñaan Yàlla doon ko oyof, waaye bëgg ku ma xool rek di gis ci man yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kookoy Mouhamed Mbaye.
Kooku mooy Mouhamed Mbaye, muy nit ku oyof. Mouhamed, lan moo la dugal ci li nga xam ne rek moom moo di ci lii nga nekk, mu di tagg Seydina Mouhamed? Da nga ko doon ci say waajur wala lan la?
Waaw, sama maam moo njëkk a tuddee Cheikhul Khadim leer ci kaw suuf nag. Waxuma la ci kaw suuf. Sama maam bi muy tuddee Cheikhul Khadim doom, Cheikhul Khadim 7 at la am.
Sa maam mooy kan?
Maam Mor Fadiagne Dagg moo njëkk a tuddee Cheikhul Khadim tout tànk ci kaw suuf. Moo njëkk a tuddee Seydil Hadji Malick tout tànk ci kaw suuf.
Am na Alaaji Malick, am na Cheikh
Am Cheikhul Khadim. Looloo waral bu may waxtaan mënoo xam fu ma bokk.
Dëgg la.
Parce que ñun suñu gàmm yëpp noonu lay demee.
Ndeysaan.
Damay dugg ci Serigne Touba ngir bégal sama xaaju famille baay.
Waaw.
Dugg ci Seydil Hadji Malick bégalaat sama beneen xaaju famille baay.
Dëgg la.
Ba ci sama biir kër famille baay, ñi ma bokkal baay ak ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp, ki topp ci sama taawu baay, Serigne Moustapha Mbacké la ko sama papa tuddee. Ki topp ci moom, waaw, ki topp ci moom Serigne Touba rek la yaakaar. Man sama mag bu ma bokkal ndey ak baay tama topp ci moom, Baay Ñas rek la yaakaar.
Xoolal loolu.
Soxna si ma Yàlla booleel waa Mbusoobe la. Boo duggoon sama saal tey, photo Serigne Saliou nga fay fekk. Waaw, ñun moom, man li nit ñi di am ci problème mu tarixa aw ma ko.
Dëgg la.
Man li may yëpp mooy lu ñu defal Yàlla ba mu boole ñoo mag ñu baax ñu mel nii. Mënoon na koo yóbbu Côte d'Ivoire, ñun ñoo jug fekki leen.
Waaw.
Mënoon na leen a yóbbu Congo, ñoo jug fekki leen. Ndax waa Côte d'Ivoire ak waa Congo ña nga fay jóge bu gàmmu joteeg màggal ñu ñëw ci sunum réew. Comme man ci ñooñu nag laa bokk, bokk ci famille géwël.
Waaw.
Bu noble. Boo xamante ni samay ay maam ci Alxuraan laa leen xam. Samay maam ci diina laa leen xam. Te Alxuraan dafa ni wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Xanaa xamoo ne état mu ngi fay doomu fonctionnaire am allocation familiale. Te doomu fonctionnaire liggéey loolu dara état.
Dëgg la.
Bu du doomu fonctionnaire mënee am loolu ci état, nitu Yàlla war na koo am ci Yàlla ci sëtam.
Dëgg la.
Ci loolu laa judd, fekk sama taawu baay mu bokk ci ay daayira, ma daan téye ay haut-parleur.
Waaw, haut-parleur.
Di takk.
Waaw.
May gis ñi ñëw ci daayira bi di firi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy dugg sama xol di ma neex. Ma wax ko sama taawu baay, ma ne ko lan moo tax man du ma def, du ma dem di firi, sama baat neexul ci way.
Waaw.
Ñu dugal ma arab, ma nekk ci arab bi di jàng. Booleeg tewu Yëmbal, ñu xëy sànni ma Tiwaawan, ma dem jàngi.
Waaw.
Nekk Tiwaawan nag di jàng. Waaye am cofeel ci téere yi, bëgg Seydil Hadji Malick ba li may tudd turam sax dafa néew, ndax ñàkk sago bi ma ñàkk sago ci moom, ndax li ma defal ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg Cheikhul Khadim ba li may tudd turam dafa néew. Jàngee Tiwaawan, waaye li ma ci gën a neex rek, Yàlla teel maa booleeg njabootu Serigne Babacar Sy. Gis nga sama oto, boo xoolee ci ginnaaw Serigne Mansour Sy Djamil laa ci taf.
Dëgg la.
Yàlla teel ma booleeg ñoom bi ma ñëpp seexloo. Bi ma ñëpp seexloo mooy bi ma mënul.
Dëgg la.
Aw ma doole. Kenn xamuma. Ñu jël ma ci seen jàmbaar. Enveloppé ma nag, di jënd ay téere ci seen alal. Di sonn ci sama jàng. Bu ma ñëwee ñu ne ma jàngal way nangam, jàngal xasida nangam, xoole yonent bi nangam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la ñu ma arrosé tey ba Mouhamed Mbaye nekk Mouhamed Mbaye bi mu doon.
Ba Mouhamed Mbaye nekk Mouhamed Mbaye. Mouhamed, da nga mës a nekk fi nga xam ne rek moom moo di rajo, wala nga nekk fi nga xam ne rek moom moo di télévision ba tax na, wala rajo nga njëkk a def wala télévision nga njëkk a def, ban nga ci njëkk a def ci ñoom ñaar?
Rajo laa njëkk a def.
Ban rajo?
Def naa rajo. Ay waay, lu ma dal waay ca Pikine. Ñi fee jaar bari na, ginnaaw raay.
Ban la? Oxygène?
Raay bi FM.
Waaw.
Raay bi FM. Dem naa fa. Mais jotuma fa yàgg, mais man xamoon naa ci sama xol nit média laay doon.
Noo ko xamee woon?
Damaa amoon yëg-yëg bi rek parce que damaa waane.
Foo teg ni da ngaa woone, Mouhamed nag, yow tamit nag?
Xam nga koo fekk ci maninam. Koo xam nga kan naka nga koy xamee? Tey sa caabi bu dammoon rek, boo ko yóbboo ci clé minute bi, boo ko fekkee muy defar, da nga koy fan parce que ñàkk koo mën a tax nga jox ko ko.
Dëgg la.
Boo demee ci footballeur bi, boo naan koo dégg dafa aay rek, ci li mu mën ci la aay.
Dëgg la.
Loo gis ci àdduna, may jàpp ni bu ma téye micro, mën naa incarner nit ñi ba noppiloo leen. Loolu nekkul ci téere bu nit di jàng. Fexe ba nit di déglu la, newul ci téere.
Waaw.
Mais ci sa comportement lay nekk. Ñii dinaa leen déglu leen, joo dégg ñu koy wax ci mbooloo, noppi leen, noppi leen.
Ñun ñëpp noppi.
Kii wax dese naa mën a wax.
Mais tamit bu ñuy wax ni que nit ñi boo nee dara nit ñi déglu la, loolu ci ndey la.
Ah, sama wayjur, wax naa la ko léegi ne la sama wayjur wu jigéen amee lu ma ko fay. Ndax tax na mbedd mu ma neex jaar, ku ma neex xulool, ku ma saaga ma fayu, ku ma wax lu baax ma fayu, parce que sama wayjur Gar mi mbaax la.
benn problème. Waaw.
Ku ma laaj fu mu dëkk, man la Ndoomoor Jóob gii ci ginnaaw Tiwaawan la gane àdduna. À l'âge de 3 ans ci la ñàkk wayjuram bu jigéen. Bi ko sama maam di joxe alxuraan, kaamilu alxuraan la laaj sama baay ak 20 000 francs. Sama yaay bàyyee ko ci àll ba, nekk nitu àll, ñëw fii, Yàlla indi ko fii Médina, rue 7 angle Blaise Diagne. Mu nekk kaw kaw bu jëw ci Dakar, am 3 ans sa wayjur wu jigéen génn àdduna. Te booba ay caméra yi amul, numéro téléphone amul, lettre moo daan bindante. Jóge Dakar dem ginnaaw Tiwaawan ca jamono yooyu yombul. Amoo yaay. Sama yaay bi nu koy jox sama baay, dafa laaj sama baay: "Kan mooy sama njëkk?" Mu ne ko: "Def naa Yàlla sa njëkk." Sama maam tourné ni ko: "Soxlawuma ci sama digg seen diggante yéen ñaar lu dul ngeen am doom joo xam ne nit ñi dinañ ko xool ëllëg mu wax ci diine." Wax ko sama yaay. Sama yaay daan na ma wax naan daan na metti, waaye bu ma xalaatee wax boobu rek du ma découragé.
Dëgg la.
Sama baay bi ma jur wax na ma ko bés, ànd naa ak moom ci sama oto, ma ko yóbbu Tiwaawan. Sama papa may caatam. Bi ñëwee bay romb àllu kaañ la ni ma: "Sa maam de mus nañu jaar fii." Mu ni ma: "Nii nga may sagale, yàlla na la sa njaboot di sagale noonu ba di fi jaar ak yow ci ay oto."
Allahumma.
Loolu nag sama wayjur moom la liggéey. Moo tax bu may wax te sama wayjur mooy sama première fans.
Ndeysaan, say papa wala sa yaay?
Sama yaay.
Ndeysaan.
Sama papa daf maa rus ba ma xam ne damaa rus. Ba bi muy génn àdduna xam naa ne dañoo rusante.
Sa papa, lu waraloon loolu?
Daaw Yàlla moo ko def ci suñu diggante, parce que daan na wax ni ma sa maam bu góor de, sama maam bi jur sam paay, daan na ko wax ni ko: "Yàlla na la Yàlla may doomu diine juy wax ci diine, ñëpp di ko dégg."
Macha Allah.
Sam baay daf ma daan wax naan ma: "Yow sa ñaanu maam nga, ndax sa maam, sam papa benn doom bu góor la ci yaayam."
Yow looy wax ni?
Waaye gàttul fan, dund na 97 ans.
Macha Allah.
Daaw la gaañu, le 16 décembre. Te xoolal, dama am conférence Minam, ma dugg si kër ga, ñëw fekk ko néegam yëmbal ko, mu ngi yëmbal. Ma raay bopp bi néegam. Pour wax la nitu Yàlla la, néegam la génnee àdduna. Ma ne ko: "Maa ngi dem conférence." Damay bëgg di tëb loolu sax, du ma ci faral di wax.
Ndeysaan.
Ma génnaat, sama yaay woo ma ba muy trois fois, ma raay bopp bi ni ko: "Bu ma guddeewul fi laay jaar si." Mi ma déparé ba tollu Tiwaawoon Pël, sama oto fay. Xam naa boobu mu ngi sukuraat. Sama oto fay, ma taal mu tàkkaat, ma dawaat tuuti mu fayaat. Ma gaare ko, tourné, am benn waay bu yor Brioche Dorée, xaw ma fu ñuy fast food. Ma ne ko: "Ndax doo ma baal téyel ma oto bi?" Ma wax xale yi ma àndal loué leen 307 ñu dem, parce que instant bi dama gémmantu, mënu ma dawal. Ñu loué oto, ma toog ci kanam def nii téléphone bi nii, tollu sàngal kam rek, sama téléphone sonné. Ma ne allo rek, sama doom mag bi, ma dégg ay burweeg yëpp, mu ne ma: "Sama maam moo nelaw léegi."
Ndeysaan.
Mais su ka man ni rus naa yonent bi.
Sallallahu alayhi
Te maa ngi jëm ci mission, te àllu dëkku kaw yi dan lay xaar at di la programmer at. Boo leen faussé rek yàq nga seen bilan.
Dëgg la.
Benn naqar bi may amee, bëgguma xañ ay nit yu bëgg yonent bi. lu mat 300 nit yu may xaar ndax yonent bi.
Te sa maam gaañu na. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ni chauffeur bi taxawal, mu taxaw. Ma ne lii am dogal la sama xel. Mais leen ndigal la te du ma tas yaakaar. Ma ni chauffeur bi nañ continuer. Ndakate xale yi ma àndal message nañ leen ñi may wayal. Ni leen: "Oustaz, papaam dafa nelaw, mais bu leen ko ko wax." Fekk man tamit Sam papa man bi ma déparé, bi ma tàggoog sam papa.
Papaam?
Ba départ ba tollu sàngal kam lañ ma tàggee sam papa, te sam papa jaar naa fa ba raay boppam ni ko bu ma tourné dinaa fi jaar. Ma ñëw ba Tiwaawoon Pël, sama oto fay, ma luyee oto. Xam naa boobu sama papa ngi sukkuraat. Man sama baay mooy sama xarit. Boo duggoon sama TikTok, moom laa ëpp lu ma moom sax laa doon estati.
Ndeysaan.
Tooñante ak moom, kaf ak moom. Bi mu ñeema gaañu na nag, ma réer ci saa si, parce que man musuma am mag bu gaañu, moo tax yooyu musuma blessé. Sama papa laa njëkk am ci nit ko gaañu ku ma jege.
Ndeysaan.
Musuma am mag bu gaañu.
Macha Allah, Yàlla.
Kaar kaar musuma am rakk bu gaañu.
Yàlla bu mu am.
Ñi may am ñu gaañu dañuy sori, mais sama papa ba pare musuma dem vacances, parce que moom dafa bëgg njaboot.
Ndeysaan.
Bëggul doomam sori. Ma ni naa dem rek, ma dem ci dëkk boobu di firi, di firi, di firi ba 21 heures. Ma ni leen: "Ngeen baal ma nag, sama baay mooy sama xarit, te bi may ñëw léegi dañ ma ko tàgge, te bëgguma tas yaakaaru yéen ñi bëgg yonent bi."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ñaan naa Yàlla ci yoon bi, mission bi may demi, bu dee am naa fa yiw, Yàlla na jiitu sama baay ci bàmmeel.
Allahumma amin.
Après nag bi ma toogee noonu ci mbooloo mi nag moom ba yëg ni sama papa gaañu na, dugal naa fi sama bopp jooy.
Waaw.
Sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Yàlla suturaal na ma ba maa ko sang. Maa ko sang, musuma sang néew itam. Mais maa ko sang sama loxo bopp. Maa ko mujjee gis ndax maa ko laxas. Bi ma demee ba toll ci baatam, dernier laxas bi ma koy laxas, ma jooy, jël sama jë teg ci jëwam. Ma ne ko waxal yonent bi boo duggee ci biir bàmmeel, man maa jur Mouhamed Mbaye. Wax ko ko, ne ko yow bi ngay gaañu, wax ko ni ko ci mission laa nekkoon moom. Bu dee mission boobu dëgg la, Yàlla bu la malaaka laaj ci biir bàmmeel. Ma ne ko sama mujjantalu gisee mu ngi nii ak yow ci àdduna, waaye sama xol bi yow yaa ci nekk. Bu nit doon topp nit, sama xol dina la topp.
Ndeysaan.
Ma muur ko nag, jonkan ci suuf jooy. Man ak sama mag ma bokkal benn baay ñoo ko wàcce ci bàmmeel.
Macha Allah, Mouhamed.
Waaw. Moom sama xarit la woon bu baax a baax.
Macha Allah, yal na la Yàlla may xolu muñ. Mouhamed, après nga ñëw fi nga xam ne rek moom moo di Sen TV, nga njëkk a def télévision wala?
Sen TV laa njëkk a def télé. Li ma la wax rek, Baye Mbaye, man dama nekkoon nit koo xam ni ñi ma nekkandool xale xam nañ ko. Dama amoon fit ci sama kanam. Sëñ Ahmada Si Jamil, doomu Seydi Jamil la, mook sëñ Mansour ñoo bokk ndey ak baay. Dafa mosoon jox benn tablette Motorola. Tablette bi dama ko daan teg nii di nuyoo comme ku nekk ci télé. Di nuyoo ba bés daal, damay xam ni rek Yàlla am na lu ma def ak Seydi Hadji Malick. Malick Thiandoum. Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum.
Moo tax Malick lu ma nekk xam na ko. Ma dem seeti benn magam boo xam ni jigéen la, dafay réewle, yor dispensaire, mère bu ma sopp, mère Aïda Thiandoum. Bi ma demee kër mère Aïda Thiandoum ñuy waxtaan, juste Malick Thiandoum woo ko, ndax ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, waaw.
Mu ni Malick, sama benn doom daa bëgg liggéey télé, Mouhamed Mbaye la tudd.
Waaw.
Ku mën a tagg yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Malick ni ma defaral sa CV. Boobu Sen TV mu ngi Médina. Nga indil ma ko. Ma defar CV bi.
Daa mel ni mës na noo daje foofu ma ak yow.
Très bien. Defar CV bi yóbbu ko, Malick Thiandoum ci boppam moo wàcc daje ak man jël ko. Boole ma ak Pape Diène. Boo gisee Pape Diène lu ma woo rek damay ñëw. Même mu ngi Touba TV jamono ji ndax mooy seen directrice, directeur.
Directeur.
Mais lu ma woo ba ci màggal Touba bi, plateau bi damay bàyyi plateau Sen TV dem seeti ko. Ma jox ko ko, mu ni ma ah, fii de diine ji Pambay Peex ñoo ko yor ak Ablaye Lam. Dinaa la booleeg Père Lam. Ngeen xool yéen ñaar ba xam. Parce que am na fi benn ñaseen bu bëgg ak benn murit. Mais Yàlla dogal Père Lam biñ ko laajee mu def xaymaam ni boole leen maag kii.
Ànd ak yow, mu ànd ak yow.
2 ans maa ngi télé, kenn xamuma, parce que nag garab gu ndaw bu nekkee ci ron garab gu mag, taqandeeram du feeñ mukk.
Dëgg la.
Ndax garab gu mag gee koy muur.
Dëgg la.
Mais damay maslaa ci loolu. Ñu may wan àdduna, di ma jàngal, di ma jàngal, ma nekk Sen TV ba xëy bés réunion am. Grand plateau yi nii. Daan na am sax du ma ci bokk parce que Bougane xamul lu ma mën.
Dëgg la.
Cheikh Sarr moo ni Bougane, mais Mouhamed Mbaye, pourquoi que bokk ci grand plateau yi?
Moom Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
ITV, ñu ngi koy nuyu de passage.
Waaw, kooku kenn la ci man.
Xam naa ko.
Cheikh, Bougane ni mais woo leen ko. Bi ma ñëwee réunion, Bougane laaj ma, ma ni ko fas doo ko dénk sa xarit. Fas xaritam nga koy dénk.
Dëgg la.
Ndax moo xam li muy dundee.
Waaw.
Ma ne ko yonent bi mën naa ko tagg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te bu plateau yi déparé ma def zéro nga xool. Mu ne non, dañuy def plateau direct yi. Ci ni ma ko nettali boobu, Bougane a ngi rési ci kaw.
Waaw.
Ma daa di te li gën a garaaw, pour wax la Bougane nit ku baax la. Sen TV dugguma fa rek fayeeku, def naa fa. Moo tax nit ñi nekk ci média dugg altine bëgg a fayeeku talaata, dañoo xamul nu média yi doxee.
Wallaay dëgg la.
Dugg naa 2 ans Sen TV, aw ma salaire.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Aw ma salaire, aw ma passe, parce que man maa ko bëggal sama bopp. Te tey loolu ma doon daw tey mu ngi may fekk si.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na gën a ñëw.
Dama daan jël sac def ci sama yére, sol abazanzo, dem ba Sen TV.
Waaw.
Yéeg ci super yi, yéeg ci tata yi, wàcc dem.
Ndeysaan.
Bu ma demee Sen TV def émission, lemaat yére yi, defaat sama sac, yéegaat Njaga Njaay ñibbi. Wala ma yéeg tata.
Ndeysaan.
Bougane.
Boobu yaa ngi xoslu.
Maa ngi xoslu.
Yaa ngi bëgg dara.
Waaw, nit ñi nag léegi ñaara am. Xale yi jigéen yu rafet yi dañuy def média pour amee escalier pour wut ci jëkkër ju am xaalis.
Dëgg la.
Wala yenn góor yi wut média pour turu buzz. Wala te buzz pour man, ñaara moo ci am. Danga maa neex, kaa ñu photo wu. Journée bi yëpp loolu ngay dund.
Danga maa neex, kaa ñu
kaa ñu photo wu. Kasel man de, ah, man loolu laa ci gis.
Dëgg la, moo fi am it.
Amut leneen lu ci am. Bougane première émission mu ni nabiyee na jiitu, ma woo benn nabien boo xamante ni xaw naa déggoog moom.
Waaw.
Ma ne ko ba émission bi commencé bañ ne Mouhamed Mbaye 15 minutes, yow neel der ci yonent bi.
La ilaha illallah.
Na ni bare dëgg ma jóg rek indi sama nuyoo. Ñoom Bougane ak ci régie bi. Fekkeewu ma ko nag, mais gars yi nettali ne ma ñoom Bougane naan wa lii nag la ñu doon wër.
Wallahi azim.
Premier jour boobu te dañ ni Mouhamed lundi noppalu mardi, mercredi Mouhamed ñëw noppalu jeudi.
Un mois bi yëpp amul noppalu.
Nga def ko. Macha Allah.
Ma ni nag am na bés boo gis bés lay xaar.
Dëgg la.
Ma ne nag il est temps.
Te bés boobu la doon xaar.
Waaw, bés boobu la doon xaar. Chaque jour Cheikh Sarr ne ma bul sol bolok, bul sol lu cëkk, solo sa ñetti ab loo sol bul xeeb, bu wax ci yonent bi jotee waxal ba naaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ma yëg ni man du ma daaneel nit ñi ci yonent bi, sama bopp laa ciy daaneel, parce que damay tëdd guddi di ko imaginer tey moom ak Aboubacar seen dund, mën naa cee xalaat ba jooy tëdd nelaw. Tey dundam ak Omar ibnu Khattab, dundam ak Ousmane ibnu Affan, dundam. Gis nga bi may demee kër Waali keroog di ko jaale yaayam bi, am na toll naa ci yonent bi foo xam ni bu doon oto buy daw laa nit mënatuma téye, parce que aal yéeg naa ci aal boo xam ni ci yonent bi
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki mu dendal day jooy ba dem loosam, dafa jékki ba caag jël xaalis bi sànni ma ko, ni ma yonent bi moo la ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem na ba bu nit duggoon ci kër gi nuyoo, ñoom dootuñu tal fay la.
Parce que boobu yaa ngi ci xaal.
Parce que yéeg naa.
Dëgg la.
Ci malaaka yi sax daan na ñaxtu Yàlla.
Ndeysaan.
Ah waaye Yàlla nag ci waa ji war woon rey papaam ak yaayam nag teel na lool.
Wallaay.
Mun leen génne leen ci seen kàddu, maa koy aar, maa koy sàmmal sama bopp. Boobu nag fekk yéeg naa noonu noonu noonu. Moo tax Sen TV laa njëkkee, jaar Asfiyaay rajo télé Tidiane, Asfiyaay bu maam Omar.
Waaw.
Nekk fa, mais du tee télé yu bari ñu ngi may woo.
Bu la wooyee nga dem ci loolu.
Waaw, mais man Yàlla damaa naf, damaa taayal.
Bul tayal nag Mouhamed. Mouhamed, ngay def nag émission boo xam ne yaa ngi koy def ci bëccëg gi, yaa ak Alima Ndione. Nga ci ma xam ma di la xamal nag loo xam ni Mouhamed, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko, xaw ma ba xam yaa ngi koy sentir, xaw ma ba xam sentiroo ko, yaa ngi ciy gaañ doomu aadama yi. Mbaa xam nga loolu muy seen duo boobu ngeen di def mu di 10 heures ba midi, xam nga loolu?
Waaw, xam ko.
Ndax ni ngay def ci Seydina Mohamed, ni nga koy dugalee ci deretu gaa yi, mbaa xam nga ni loolu yaa ngi ciy gaañ doomu aadama yi?
Bàyyi ma ne moo la ko waaye yow bugaan dara du ko raw.
Buugaan mbaa xam na ne ki mu yor
Xanaa xamoo ni koo dégg mu naan la awmul jotu téléphone, seeti ko xool. Minute bu ngeen waxee siggiwul ci téléphone am. Fii ñëpp am jotu téléphone.
Dëgg la.
Daa am ñooy jël, am ñoo dul jël. Mais koo fi gis téléphone dafa dem ba bokk ci nit. Mais xam heure booboo tax ak tali bi may romb laa xam ne heure boobu heure bu baax bi la.
Dëgg la, 10 heures bi.
Gis nga doomu aadama, li sa teraanga nekk, balaa nga koy incarné nit ñi, sa bopp ngay njëkk a incarné.
Danga koy joxe.
Diine sax yonent bee njëkk a gëm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Demee ci alxuraan, Yàlla dafay wax ne amana rasulu bi ma unzila ilayhi. Yonent bi moo njëkk a gëm. Amana rasulu moo gëm. Buñ la laajee ku njëkk a gëm, da nga naan yonent bi. Buñ ne la ku njëkk a tuub, nga ni Aboubacar. Ñu bari xamuñu sew sew boobu.
Waxtaan ci tuuti rek.
Yonent bee njëkk a gëm, mais Aboubacar moo njëkk a tuub, parce que yonent bi ci moom la ñu wàcc diine ji. Mais gëm bi mu ko gëm moo ko yéege. Te gis nga suraa yonent bi boo koy tagg, doo ko tagg yow ci sa xaal. Moom ngay tagg, moom nga koy taggee ci xaalam. Tey ji dafa am lu ko Yàlla defal, li ci des nit ñi ñoo koy mottali.
Dëgg la.
Boo ñëwoon ci mbooloo ñu toog, ñëpp nekk ay murit, nga dugg fa di waxtaane Alaaji Malik, li muy baax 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 doo leen daaneel.
Wala sim, dëgg la.
Boo duggoon groupe Tijaan toog, nga dugg ci seen biir di waxtaane Serigne Touba, lu Serigne Touba baax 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 mënoo leen daaneel.
Nga leen di woowee Serigne Touba. Wallaahi dëgg la.
Mais loolu yonent bi rek ko am ci àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi rek ngay fekk kuréel bu mën a doon ci àdduna. Xam nga lu tax? Yàlla dama wax Seex Saar bu yàggul, ñu ànd ci oto, man ko Seex, gis nga logiciel cofel, logiciel xam nga ko yéen ñi, yéen caméraman yi, logiciel cofel bi Yàlla defal, logé ko ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, transmettre ko ci xolu jaam ñi. Système bi la Yàlla yàq, kenn dootul amaat cofel boobu.
Allahu akbar.
Mi def dootul am cofeelu yonent bi ci àdduna.
Dëgg la, aha.
Yàlla dalay maas. Li tax nga bëgg Alxaaji Malik, lu tax nga bëgg Cheikhul Khadim, lu tax nga bëgg Baye Niass, Yàlla dalee na maas ci cofeelu yonent bi, ñu liggéey ko, Yàlla may leen ci. Foral lettre yonent bi dafa amoon ku tudd Xaadimu Rasul, ñu tuddee ko Anas ibnu Malik. Mais boo foroon lettre bind ci Xaadimu Rasul Makkatal Mukarrama, koo mës koo dajal laaj ko ku mu indi la ko Tuuba.
Waaw, dëgg la.
Te Anas defal na ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demoon ba fi ñuy defaree parasol yi, ni asalaamaaleykum, ana borom parasol bi, boo fekk ay tijaan ñun la est-ce que du Alaaji Malik ngay wax?
Waaw, dëgg la loolu.
Boo laajoon ku randal géej gi, dañ lay indi ci Baay Laay.
La Baye Ñas it noonu.
Boo ñëwoon borom faydu bi, ñu ne la Baay Ñas. Waaw, réew mu toll noonu, Sénégal bariwuñu am mag ñoo xam ni ay milliers milliers personnes topp nañu leen. Yàlla dafa ni yonent bi tiitarul, ndax bu yowmal xiyaamee am na gaañoo, am na yonent yoo xam ne dinañu dekki, du ñu am lu mat 40 personnes. Yow di nga am nit ñoo xam ne gisuñu la, gisuñu ku gis ku la gis, sang mbaax la ñu nettali. Seydil Hadji Malick, Cheikhul Khadim, Baye Niass dinañ dekki ànd ak mbooloo moo xamante ne yonent du ànd ak mbooloo moom.
Wallahi azim.
Tey surtout fi ñu defee weer wi ñu defee émission bi.
Ah, mu di weeru rajab, fa laa bëggoon a ñëw. Dama bëgg nag tey nga ñëw waxtaanal nu tuuti ci rajab bala ñoo sori ci yeneen.
Xam nga weer yi janvier la ba décembre. Mooy ci français. Bu dee ci anglais mooy ñoom Baye Mbaye xam nañ ko, mooy January ba décembre.
Waaw, boobu mooy anglais.
En anglais.
Waaw.
Noonu la amee ci arab, départ muharram di weeru tam xarit. Muharram la départ. Safar topp ci.
Safar.
Moo dégg.
Mooy màggal Tuuba.
Ah, mooy après rabiul awal ñëw muy weeru gàmm. Rabiu saani, jamaadu ula, jamaadu saani, rajab. Boo génnee rajab, shawbaan.
Shawbaan.
Shawbaan, shawal. Shawal, ramadan, muy weeru koor.
Ah, d'accord. Kon rajab moo njëkk ci loolu.
Moo njëkk. Rajab ñetti baat la: raa un, jiimun, baa un. Dañuy wax ni sax bu ci nit génnee àdduna, yërmande Yàlla, ni Yàlla nee na rajab sama weer la.
Muy kazu rajab.
Mooy kazu. Kazu, boo déggee kazu, 27 lay firi. Kazu mooy 27e jour. Kaaf 20 la, racine 7. Ñu ni kañ la Serigne Fallou gane àdduna? Ñu ne mu ngi gane àdduna la 27 ci weeru rajab. Mag ñi comme dañu jàngoon dégg arab, waxee ko baatu arab, kazu, ka 20, racine 7, muy 27e jour ci rajab. Ñu ni kazu. Mais du kastu de, parce que boo nee kastu rek day nekk 320. Mais boo nee kazu day nekk 27e jour ci weeru rajab.
Ñu nekk nag ci kii, ñu nekk nag ci weer wi.
Loolu tax, xam nga lu tax Sëñ Fallou am ci doole?
Waaw.
Sadio Mané, bi mu takkagul soxnaam, kenn xamu ko, internet waneegu ko.
Dëgg la.
Bi mu ko takkee ci la ko télé xam, internet xam ko, ñu ni jabaru Sadio ngi, parce que ci bësu borom këram ci la amee buzz.
Dëgg la.
Serigne Fallou nag, Yàlla teral ko ci cofeelam ci yonent bi, ci bësu yonent bi, mu amee ci buzz ginnaaw baayam.
Dëgg la.
Mu am rajab. Muy kazu Rajab.
rajab.
Yonent bi daw jëli julli.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bés bi mu jëli jee julli, bi mu dellu see ñu war koo màggal, bés boobu ci la gane àdduna.
Moom Mouhamad Fadal.
Olof nee na, olof nee na, olof dafa ni kuy togg waroo ree ku xam le.
Waaw, kuy togg waroo ndax xamoo kañ ngay xam la yow. Waaw.
Weer wi nag su ka weer yi gën a metti ci yonent bi ci àddunaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weer wi nu génn ci la bokk.
Muy ban?
Muy weer wi ñu génn. Xam nga boo ne muharram, safar, rabiu awal, rabiu saani, jamaadu ula, jamaadu saani la ñu génn. Ñu dugg rajab. Mooy weer wi ñu génn. Li tax mu gën a metti ci moom, dafa ci tegale ñaar ñi gënoon fort ci moom gaañoondoo ci 3 jours.
Muy kan la, kan ak kan?
Muy Abdou Manaf baayu Alioune. Xam nga yonent bi Su ka yaayam mu ngi ko ëmb, mu am 2 weer, baayam dem.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu am 9 weer gane àdduna. Bi mu ganee àdduna, deful weer ci yaayam, ñu jox ko Xalima pour mu nampal ko. Xalima téye ko 4 at, waaye daan na ko wax ni ko dëkkoo fi, dañ ma laa jox pour ma nampal la. Sa papa ak sa yaay ña nga màkk. Bi mu amee 5 ans, 5 at, ñu indil ko yaayam. Bi muy am 5 at, fekk na mu matal lépp. Daan na génn ci biti xoole ay nawleem, moroomu xaleem. Bu gisee xale yi ànd ak seen papa yi di jënd ay yére, cofeel bi neex ko, mu daw duggaat ci biir kër gi: "Yaay, an sam papa?" Mu ni ko: "Sa papa dafa dem Cham defi commerce." "Yaay, kañ lay ñëw?" Mu ni ko: "Du yàgg, léegi mu ñëw. Sa baay jàmbaar la de, ak ngeen a nduroo yéen ñaar." Dalal xelam.
Ndeysaan.
Mu continuer muy def noonu, di def noonu ba mu amaat at, 6 ans. Mu ni: "Yaay, sam papa kañ lay ñëw? Damay gis bu feet jotee ñëpp a ngi feetandoo ak seen papa, damay wéet, sama loxo maam laay téye." Yaay ji ni ko: "Mouhamed, am na commerce muy ñëw wee semaine bii, sa baay ci biir commerce boobu la bokk. Xanaa nag sa xol war naa sedd." Mu def loolu ci xel mi. Ñu toog rek, commerce bi yegg si Makka. Ni mbër yi amee, Balla Gaye am bàkkoom, Modou Lo am bàkkoom, Ama Baldé am bàkkoom, noonu la magi Saam yi, Makka yi, buñ musaan a jóge commerce, indaale teraanga, dañuy sàppi ak seen i gileem. Ku nekk say géwal bàkk la, nga toroote ak sa gileem, wane li nga jaay, wane sa bénéfice, sa njaboot teeru la, nga ànd ak ñoom ñibbi. Yonent bi, ñu ni sa ñu ni njëgg mi ñëw na, xamul ni baayam dee na, mais mu jàpp ni baayam a ngi ci délégation yi rek, ndeysaan. Paa bu ñëw mu xool, bu la xoolee ree, parce que xamul baayam, nga ree, mu ne xam naa kii mooy sama baay. Bu ñu tëggalee góor gi toroote ba pare, góor gi wàcc, njabootam jël ko, romb ko, mu ni kon du kii mooy sama baay, kon kii di ñëw la. Muy def loolu, di def loolu ba mu des ñaari paa ak ñetti xale. Léegi problème mooy ñaari paa yi faw ñu jur ñaari xale, te ñoom ñett lañ. Benn paa bi def ni ay moroomam def, yóbbu benn xale. Mu ni kon kii des, man a kii am na kum ci jur.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Beneen paa bi def maninam, wàcc ci gëléemam rek, xale bi daw romb yonent bi, daw daw daw, baay bi fob Foon ko akolaat, waaye ci yaram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni kon sama baay njëggam dafa tardé, naa ko xaar, kon moom mooy mujjee yegg si.
Ndeysaan.
Muy toog di xaar, di xaar, di xaar ba timis gi dugg.
Ndeysaan.
Mu ni sama baay kon ñëwul. Tourné ñëw fekk yaayam. Mu ni ko: "Yaay, sama papa ñëwul, xaar naa ko ba sonn." Mu ni ko: "Moustapha, mag nga, am nga 6 at.
Ndeysaan.
Sa yaay, sa papa dafa gaañu. Bi muy gaañu boobu ëmb naa la am 2 weer. Bëggatuma tas sa yaakaar. Dama la bëgg a noppal pour bëggatuma nga def yi ci sa xel." Mu ni ko: "Comme sama baay mënuma koo gis, photo xewul, vidéo xewul, wan ma bàmmeelam yaay. Bu ma jugee léeg-léeg ma dem di ko ziar, bu nit ñi di kontaan ak seen ay baay, ma dem sama bàmmeelu baay xool ko." Yaayam ni ko: Bi ma fi sëy see ba tey demaatuma màkk, demaatuma fi ma dëkkoon. Mais dinañu ànd ma seeti sa ay nijaay, buñ fa jógee dinaa seeti sa baay. Ci gàttal, ñu takk seen bagage di dem ci yoon bi, dëkk bi baayam gaañoo ab waala. Xoolal Yàlla ni mënee affaire. Bi nu yegsee ba ci almeer yi, yaayam uuf ko ni ko kii tëdd mooy sa baay. Fi mu tëdd di ko ko wax, fa la Yàlla yónnee malaakal mawti ni ko fële yaayam toog fi xel ma bu mu jug, fee laa bëgg mu dee fa. Yonent bi toog ci kaw yaayam, malaaka bi di rocci ci ruugi ba mu sori ndeysaan rek muy kiti yonent bi mu taxaw, mu tourné xool ko ni ko kullu jadidin kullu hayyin mayit, ni ko luy dund dina mës a dee, wa kullu jadidin baali, lu bees dina mës a rab. Ni ko xam naa ni sama tur du fay, waaye sunu ànd dootul sori ndax maa ngi xam ni tey lay yem. Jël loxoom roof nii ci loxo yonent bi rek uyu ji boroomam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
À l'âge de 6 ans ci gàttal, ñu jël jox maamam ndax li nga ma laaj. Maamam téye 2 at gaañu. Mu metti lool ci moom nag, mu nekk benn doom.
Waaw, mu am bari ay nattu.
Waaw, amul mag bu góor, amul rakk bu góor, amul mag bu jigéen, amul rakk bu jigéen, benn doom la. Waxam bariwul, néew na, li mi beru bari na. Ndeysaan, bi maamam di gaañu nag ci la ko dénk ki ma la wax, Abdou Manaf baayu Alioune. Abdou Manaf téye yonent bi 8 ans, 9 ans, 10 ans, 11 ans, 12 ans. Yonent bi ni ko waaye yow bàyyi, xanaa amoo métier?
Waaw.
Mu ne ko man commerce laay def. Mu ne ko da nga koo bàyyi? Mu ne ko mënatuma ko def ndax sa maam moo ma la dénk. Te sam 3 mois aller la, 3 mois retour la. Bu ma la fi bàyyee da ngay xiif, doo lekk, da ngay mar, doo naan. Ma bàyyi li ma doon def ànd ak yow toog. Mu ne ko dama bëgg ngay def commerce, may ànd ak yow, am naa 12 ans. Boo joxee dépense lundi ba vendredi, samedi, dimanche ma joxe ko man Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa Waaw.
Kookoo ko yar. Kookoo ko téye. Jamonoy dox, jamonoy dox ba l'islam wàcc, kenn ñemewul laal yonent bi ndax Abdou Manaf boobu.
Sallallahu alayhi wa
Abdou Manaf boobu moo xëy nag génn àdduna altine te xamul ku dul moom. Lu yonent bi nekk Abdou Manaf a koo xam. Xoolal, Abdou Manaf génn àdduna altine, à l'âge de 25 ans la takk Xadijatu. Yonent bi dem na di liggéey kër Xadija, nekk employé Xadija. Xadija tourné jël yonent bi mu nekk employé, yamu ci ñoom ñaar ñoo mujjee sëy.
Sëy, wallahi azim.
Mu nekk ak yonent bi 25 ans yoo xam ne Xadija joxe dépense.
Sallallahu alayhi wa
Suka 25 ans.
Ku ko defoon Ku ko defoon léegi nii foo jëm ak sa borom kër?
Xadija joxe ndékki. Wutal ma ko.
Ku ma la koy
Boo ko gisee man, yéen jigéen ñi li ngeen di génn bari na. Bàyyi ma ne ko boo fi gisee ku mën a joxe dépense, wutal ma ko. Te neex deret, loolu sas naa la ko. Ma roy sama tërandoo.
Waaw, Seydina Mohamed.
Dimbali ma rek.
Yaa la koy dimbali ko defal loolu.
Sama gars yi ah.
Léegi ndeysaan.
Mais Khadija meloon naag yonent bi noo xam ni ndeysaan bi Abdou Manaf génnee àdduna altine ci nattale olof, ñetteelu fan bi bi ñuy defar nàkka yi.
Waaw.
Ci la Fatima doom ji ñëw ni ko papa kaay nga xool sama yaay, dafa mel ni ku feebar. Khadija musul feebar. Yonent bi dafa génnee ci dëju Abdou Manaf daw dugg këram, ñëw fekk Khadija tëdd. Bi muy dugg rek Jibril romb ko ni ko ah tey la Khadija dem barzaq de.
Allahu akbar.
Adduna bi tukki ci moom. Mu daw yéeg ñëw yëkkati bopp Khadija, roof tànkam teg ko fii.
Waaw.
Ni ko duma la wax soxna tey ndax yaa ngi sukuraat, yaay laa lay wax. Bi ma lay xam metti na. 25 laa am, benn doom laa, xaw ma kenn, aw ma fréquentation. Yàlla boole ma ak yow ngay sama soxna. Sëy nañu 25 yoo xam ne musuma dégg nga wax ci kaw. Xaw ma lu dépense di jar. Bi ma daan nekk ci xuntu may wéetal, yaa daan togg di indi. Bu ma nit ñaanee xaalis ni ma ginnaaw Yàllaa la yónni, di nga fexe ba génn jël xaalis. Ñëw joxaat ma ko te kenn du ko yëg. Daan naa tëdd ba guddi nga roccee ko, mënoon ngaa dajeeg till wala gaynde, waaye di nga dem di fëgg kër yéefar yi di leen may 300 000 pour bañ bu ma rombee ñu saaga ma.
Ndeysaan.
Daan nga bàyyi ba guddi ñëpp yi nelaw, nga fëgg buntu kër ñuy ay jullit, nga jël 250 000 may leen ngir dalal seen xel.
Bu doon man, bu doon ñun duñ ko def.
Yéen ñi jigéen ñi, ñi ñooy teggi natt 300 000 ñaan la 100 francs jëndee ko fonde.
Loolu leer na. Wala ñun la jox ñu dépense bi. Dëgg la.
Bàyyi ma gis naa benn waay bu am problème location ba nu koy génne.
Waaw.
Naka te jabaram jot naa dajale 11 millions di ko jëndee benn oto, far ñu teg ko dil. Waa ji yëg ko taxaw di ŋàng ni soxna si yow da ngaa denc 11 millions. Man ñu may génne ici ci kër, yow nga mën a denc 11 millions pour jëndee ko oto. Ni ko bàyyi naa la. Barki Serigne Touba bàyyi naa la.
Waaw, loolu mooy àdduna.
Xoolal kooku ànd ak yonent bi. Waaye xoolal li garaaw. Di xool Xadija ba ci yàgg mu ne ko nuyul ma sa ay wujj. Xadija sigi xool ko ci sukuraatam. Ni ko ibil ma sama batan, lu fa ne ci libidoor nga génne ko, nga joxal ma leen ko. Man yonent bi wujjewu ma ak jigéen ci yow, ku la bëgg bëgg naa ko. Waroon nga ma leen a présenté. Xanaa xamoo jigéen ju baax dafa war a génn xool jigéen ju rafet ju ko dàq, mu waxtaan ak jigéen ci convaincre ko ci jëkkëram, may ko jëkkëram. Lii da ngeen ko war di waxtaane. Suka jigéen ju baax dafa war a génn xool ku ko dàq, gën koo jekk, nga def ko xarit, def ko ndey dikki, ëpp la xaalis.
Nga ni ko sama borom kër de, bu ngeen xamante woon yéen ñaar, jàmbaar la.
Yàlla tere.
Convaincre ko ñoom ñaar, fexe ba mayee leen ñoom ñaar. Am na nu muy demee, yow soxna si sax nga lijjanti premier cadeau bi.
Yàlla tere, waaw.
Ii dee leen ko def.
Pour lan ñu di ko def, Mouhamed? Mouhamed bi ngay Mouhamed, jigéen dina.
Waaye Sénégal nag, koo ko def mu war la de. Loolooy problème bi. Sénégal ngay jàppale jigéen ba mu dugg.
Laa ilaha Kenn ka doo ay Mouhamed, Khadija amatul.
mu tourné def la geeru kaay. Ah, xoolal.
Khadija kan mooy jël yow xamatu loolu, mënatuma wax sax man.
Or ak Xam nga lu ko yonent bi wax?
Waaw.
Mu ni ko woo leen ñu ñëw nga présenté ma leen. Waroon nga ma ko wax bi may dund, nga bàyyi ba may sukkuraan nga naan ma am ngay wujj. Mu ni ko sa wujj yi newuñu fi de. Yow àdduna amoo fi wujj. Ñaar ñooñu ña nga aljana di la xaar. Kenn ki Asiyatu la, jabaru ancien jabaru Firawna, ak Mariama yaayu Isa. Ñaar ñooñu ña nga aljana di la xaar. Boo yegsee say wujju la ñu, ñoom ñaar ñooñu ñoo lay teral. Ñaar ñooñoo génn àdduna ci weer wi ñu génn. Ñu dugg, xoolal, bàyyi mu metti nag. Màkk commencé di ko sonal. Su kaa nabi daan na sëgg di julli, ndax booba ñaar ñi ëppoon doole ci moom génn nañ àdduna. Kii dafa bari njaboot, kii bari alal, tax ñemewuñu yonent bi. Daan na julli, ñu jël mbàqu gileem sotti ko ko daw. Daan na julli, ñu jël waasintóor sotti ko ko daw.
Loolu mooy sebere yi nuy wax.
Sebere di.
Waaw.
Ndax sonal ko. Xoolal, mu dem Taayif def fa weer. Waa Taayif bi muy ñibbisi lañu ko sànni ay xeer, amut lu mu dajul. Yàlla ni ko mbaa yëg nga ni bu sa deret toqee ci suuf àdduna bi dina tukki. Fekk boobu mu ngi ànd ak Zeyd ibnu Xaaris, ñuy sànni, Zeyd di baare naan leen ndax xam ngeen ki ngeen di sànni xeer kan la? Yéen a ngi sànni xeer koo xam ne ginnaaw Yàlla moo ci topp. Ñuy sànni muy baare Zeyd ba ci yàgg Zeyd daanu. Bi nu sànnee xeer mu dal ci oomu yonent bi, oom bi di naaj, deret ji di rogalaat. Yàlla ni Jibril demal nga ni ko déglootuma ko, wax ko ni ko bu deretam laalee suuf àdduna bi tukki. Deret ji di rogalaat, wasaaqa add ma wasaala damulil xadami bi deret ji yoot. Jibril wax ko ko mu bañ deretam yool, mu dëgg tànkam, gis benn garabu tàndarma, mu tafa tànk bi yéeg ci kaw. Jibril ni ko looy def? Mu ni ko waxal Yàlla bëgguma kenn di alko di jaare ci sama tur yi man yonent bi.
Moo baax.
Ne ko ñoom ñii di ma def lii, bés a ngi ñëw dinaa génn àdduna, am na ñuy ñëw ci sama ginnaaw, du ñu ma gis, du ñu gis ku gis ku ma gis. Seen soxna yi dañuy ëmb 9 weer, ñooy fay écho yi, ñooy jënd ordonnance yi. Bés bi doom ji ganee àdduna bu dellusee, ñu romb seen famille bàyyi, romb seen famille yaay, ñëw ba ci imam bi ni tuddee naa ko ku tëdd Medinatul Munawwara te musuma koo gis. Ñooñu bu ma dee xalaat cofeel bi nu am ci man dina tax ma muñal ñii.
Lay dëgg la.
Léegi nag weeru rajab mu dem kër Ummu Hani, jigéenam la, mook Ali ibn Abi Talib ñoo bokk ndey ak baay. Dafaa dem reer sukaa bay génn rek Jibril yegg si. Pour wax la xeeb nit ni mu garaawe. Yenn saa yi nit dina liggéey si ci télé booy liggéey, nekk nit ku bees. Nga koy cof di ko jàngal, fekk Yàlla programme na ci moom, amaana balaa 3 ans sax mën naa nekk directeur foofu.
Wallaahi Azim, dëgg la, mais nit ñi xamuñu loolu.
Bugaan liggéeyul Walfadjri?
Ankay.
Jëlu fa employé ñu koy liggéeyal seen TV.
Ankay.
Doy na misaal.
Dëgg la.
Xoolal, Yàlla ni Jibril demal aljana, am na fas ak mbaam yu fa nekk, wax leen ni nañu pare, am na ci ñoom koo war a jël dem àdduna jëli yonent bi, jaar ak moom Jérusalem fi Seydina Isa juddoo, ngeen yéeg fekk si ma. Jibril ni tëll dugg aljana fekk fas ak mbaam yi, mu leen Yàlla nee na am na ku ma war a jël si ci yéen, da ngeen yonent bi dafa war a war ci sa kaw, daa war a jëli julli. Génnaat fas ak mbaam yi ci nattable, ñii ña ngay defaraat seen cheveux naturel, ñii ña ngay lëpp lippaleebu, ñii ña ngay diw, ñii ña ngay make up. Fas ak mbaam yëpp, xoolal alburaax bi yonent bi war a war, arrière arrière ba génn seen biir, nekk ci benn ruq, fixé leen. Coow li bari ba ci yàgg ñu tourné xool ko ni ko waa yow xanaa yëgoo li xew? Mu ne yëg naa ko. Ñu ni ko yonent bi am na ku ko war a jëli ci ñun, ñuy fecc feccoo, lu tax? Mu ne damay bëgg a xool yéen di bég ci yéen, ku mu mën a war ci yéen, boo dellu see ma def la xarit, di la raay ci sama yaram, di sentir ni gën ji mi def yéeg ni ci sa kaw, ma lay raay di bànneexu ci yow. Moom alburaax te xamul ni moo war a dem. Ñu ni ko yow wéroo, yow doo jug savouré ni nit ñi. Heure bi jot 20 heures et quelque, Jibril ni tëll romb xuus, fekk alburaax mu sëngem toog di xalaat rek ay gën ji mindeef buñ ko mënta gis, Yàlla fi jaar ñu xool ko. Jibril xool ko ni ko sa sëngem gi lu ko waral? Mu ni ko di xalaat Moustapha. Da nga koo xam? Mu ni ko xaw ma ko, waaye xam naa ne bi ma bindee ginnaaw Yàlla moo tax. Yàlla ni ko nag, Jibril ni ko Yàlla nee na nga pare yow alburaax yaay dem.
Allahu akbar.
Mu jug fëggatu, rafet ba fa rafet yam, jaayu ndeyjoor jaayu càmmoñ, ni tiitaruwuma ngir di leen wan sama kéemtaan yéen ñi ma fi bàyyi, waaye maa ngi yàqamtee sagu gën ji mi def war ci sama kaw. Yàllay wax may dégg, looloo ma neex.
Ndeysaan.
Nabi génn rek buntu kër Ummu Hani, Jibril wàcc ak alburaax ni ko Yàlla nee na dalaa éviter reer tey. Mu ni leen xaar leen ma woo Aboubacar Sadiq, sama xarit la, ñu ànd.
Jibril ni ko Yàlla nee na tey nag Aboubacar day toog, yow rek yaay dem. Mu ni ko du ma ko invité. Mu ni ko bàyyil, boo xëyee nettali ko ko. Yàlla logé na ci xolam ba yow loo ko wax daf koy gëm.
Dëgg la.
Ci gàttal, résumé, nabi yéeg ci Alburaax, ñu dem Jérusalem fi Isa juddoo. Parce que boo yéeg avion, musoo gis avion yéeg rek, avion bi yéeg amunta ne day daw jëli code, doo koy daw naaw. Jibril, pour mu jëli code, faaw mu dem Jérusalem. Pour yéeg dem ci Yàlla.
Ndeysaan.
Asamaanu benneel mook Adama, asamaanu ñaareel, ci gàttal rek, asamaanu ñetteel, ma wax lu loo musul dégg. Asamaanu ñeenteel, asamaanu juróomeel, asamaanu juróom-benneel. Te xoolal, bi mu ñëwee ba asamaanu juróom-benneel kat, fa la dajeeg maam Ibrahima.
Sang mooy xaritu Yàlla.
Waaw. Yonent bi xool maam Ibrahima, maam Ibrahima xool ko. Nabi ni ko: "Maam, da ngaa rafet." Maam Ibrahima ni ko: "Yaa ma gën a rafet, yow ci sa taar la ñu ma bindee."
Ndeysaan.
Yonent bi ni ko: "Jaar naa ci yonent yi, romb naa Adama bi Aadamin marra Isa, romb naa Isa, romb naa Yusuf, romb naa Nuux, waaye yow day maam Ibrahima am naa cofeel ci yow, ndax Yàlla nee na ma naa la roy. Te bu ma amaatee doom bu góor dinaa la ko tuddee." Moo waral yonent bi bi mu wàccee ci suuf am ak soxnaam suñuy wax Maariya doom bu góor, tuddee ko maam Ibrahima. Mais guddul fan. Ay weer la dund, jour Tabaski la dee. Bés dina ñëw ma nettali la ko. Boobu yonent bi dafa jooy, waaye dinaa la ko mus a nettali bés. Ci la ko Yàlla ne ina a'taynaakal kawsara. Ay waaye tey sama waa ji, dinaa la ko mus a nettali.
Alors da nga koy wax, da nga ciy cof.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yonent bi di jëli julli. Mais su ko xam nga lu garaaw. Yonent bi di ànd ak Jibril ak Alburax ba Sidratul Muntaha, benn étape la pour egg ci Yàlla. Jibril bëgg a forcer, leer gi téye ko, mënatu la dem. Alburax mënatu la dem. Jibril ni yonent bi: "Ah, wa ma minna illa lahu maqaamul maalum. Yàlla nag nee na fii la sama puissance yam, mënatuma a dem. Alburax mënatu la dem." Yonent bi ni cëpp wàcc, ni ko: "Luy pexe?" Mu ni ko: "Yàlla nee na yow rek yaa mën a dem, parce que salaire mën naa jàll." Yonent bi ni ko: "Ayatrukul xalila xaliluhu, ndax sama wéttal bi nga ma doon wéttali fi nga may bàyyi?" Mu ni ko: "Déedéet, Yàlla moo ni nga ñëw, moo la soxla."
Allahu akbar.
Jibril ni ko Alburax, nabi ni ko: "Nu may def?" Mu ni ko: "Bul jàdd yoonu Yàlla la, tàllalal, di nga dajeeg moom mbaa mu wax ak yow." Bi nabi dem rek, Jibril ni ko: "Moustapha." Nabi daawul geesu, ni ko: "Labbayk." Mu ni ko: "Tournel ma jàkkaarloog sa xar kanam." Nabi tourné ba jàkkaarloog Jibril, mu koy xool, Jibril di xool yonent bi. Ni ko: "Boo demee ci Yàlla, wax ko ni ko sopp naa la de. Waaye boo demee, waxal ma Yàlla ni ko maa ngi koy ñaan benn sëri ca laa bëgg. Ne ko bu yowmal xiyaamee, ñi la bëgg yow yonent bi ñëpp, man Jibril naa wàcce samay laaf ñu yéeg ci sama kaw, bëgg naa tiitaroo loolu, jël sa jaam ñëpp dugal biir aljana." Nabi ni ko: "Dinaa ko ko wax." Mu ni ko: "Tàllalal te nga nuyul ma Yàlla." Bi Jibril di dem, bi yonent bi dem ci yoon bi rek, dégg benn baat naka te Yàlla commencé naa wax naan: "Subhaani wa saat rahmatu rabbi ghadabi." Sabbal ma yow yonent bi, te nga xam ne yaa ngi ñëw ci ku la sopp, ku la gërëm. Musul dégg baatu Yàlla. Yonent bi commencé di lox, sukaa di tremble, di lox, di lox ba sukk ci suuf. Aboubacar a ngi këram di nelaw, waaye comme Yàlla xam na ne Aboubacar xaritu yonent bi la, Yàlla rocci baatu Aboubacar, roof ko ba mu mel ni Aboubacar fa nekk. Ni ko: "Xif yaa Muhammad, inna rabbaka yusalli, bul tiit, jugal taxaw, Yàllaay julli ci yow." Ci la ni Aboubacar dafa ñëw, déggaat baat bi rek, jóg taxaw.
Ndeysaan.
Fekk Yàllaa ngi lal benn tapis bu vert, ñi ni rouge rek. Yonent bi simmi dàll yi. Yàlla ni ko: "Bul simmi sa dàll, ñëw bii nga fi ñëw. Moussa yàgg na koo tawat ni daf maa bëgg a gis. Sonn na ci, daj na ci lu nekk. Ibrahima daj na ci lu nekk. Yaxya daj na ci lu nekk. Wuut daj na ci lu nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi may proposé pour ñëw seet si ma, waaye man maa imposé man Yàlla pour nga ñëw seet si ma tey. Sa dàll yooyu nga simmi nag, bu mu egsi waru la, solaatal say dàll, ndax yaa tax ma bind tapis bi. Wa maa amaral mawla lahu xalqa naalihi kazil waadi haza qul haza siwahu masiru. Mais gis nga sukkaa bi yonent bi solee dàll yi, nee na bi ma tourné, boo demee hôpital buñ la rojoo ni ngay gisee li la dal. Nee na noonu laa doon gisee sama jëmm ji, gis sama deret ji, gis sama yaram wi, gis sama taar bi. Nee na ma jékki ba caari dégg ay tàccu, ne Yàlla naan: "Uurul ay nii, tàccu leen ko." Li yus waykat bi naan: "Xamoon naa ni daañu daje." Yàlla ni ko: "Bisu tey xamoon nga ni tey laay daje ak yow. Xaar naa la ba tàyyi. Sama diggante ak yow bëggu moon kenn jaar ci. Yaa baax, yaa gore, yaa yaru. 2 weer nga am ma rey sa way jur wu góor, jàmbatoo ko, naqarlu woo ko. 6 at nga am ma rey sa yaay. Tàccul leen ma ko yéen uurul ay nii, sama waajaa ngi nii di ñëw. Bi nga amee 8 at laa rey sa maam nga tumuranke. Tàccul leen ma ko, mu ngi nii di ñëw. 25 at laa ko boole Khadija, mu metti loolu Màkkatal Mukarrama. Tàccul leen ma ko. Moo ne daan na toog 3 weer ci ndu tàkku këram, te ginnaaw Yàlla moom moo ci topp. Malaaka yi, tàccu leen ma ko. Daan na toog weer woo xam ne da nga ko ceeb lay dunde. Malaaka yi, tàccu leen ma yonent bi. Bi yonent bi dem ba jege Yàlla nag, Yàlla ni ko: "Taxawal tey, yaa may nuyu wala maa lay nuyu?"
Seydina Muhammad.
Yaay nuyoo wala maa lay nuyu? Yonent bi nee na munu ma nuyoo parce que xaw ma Yàlla lan la, xaw ma nit la, xaw ma góor la, Xaw ma jigéen la.
Kenn xamul lu mu doon.
Bu ma nee ko asalaamu aleyka, góor laa koy def.
Bu dee asalaamu
Bu ma nee asalaamu aleyka, jigéen laa koy def. Te xaw ma lu mu doon. Nee na Yàlla di ko laaj: "Yaa may nuyu wala maa lay nuyu? Si gil nga xool ma, yaa bari kersa te yaru." Nee na mu boot loxo yi rek di xool catu tànkam
La ilaha illallah. Te wuteeg ñun.
Yàlla ni ko: "Bisu tey bi laa doon xaar."
Fi ma jaar ak àdduna yàgg na. Li ma réalisé bari na, waaye lu ma réalisé rek ci salaire laa ko bindee. Mooy yonent yi fi jaar yëpp. Waxuma ne ñoruñu ma de, waaye président de la République day am protocole bu ko jiitu, ñu xam ne mu ngi ñëw. Li ko dalee ci Aadama ba ca Isa, protocole bu doon ñëw wan ni gaañi yaa ngi ñëw ngir ñu miin yonent. Yàlla ni ko nag musuma nuyoo, waaye dinaa la nuyu tey, asalaamu aleyka. Looloo waral taaya, attahiyaatu lillahi, azakiyatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Yàlla ni ko bu ma doon joxal loxo, dama naan la jàpp loxo, asalaamu aleyka.
Allahu akbar.
Xoolal Yàlla, asalaamu aleyka, Yàlla na jàmm nekk ci yow, ayyuhan nabiyyu, yow yonent Yàlla Muhammad, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, wa barakatuhu, ak barkeem. Malaaka yi ni waay xaritu Yàlla bi ñëw na, asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Aboubacar moo ci dolli ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ndeysaan.
Mu jëli 50 julli ci weer wi.
50 julli Kazu Rajab.
Te kat 50 julli lañu waroon julli journée bu nekk de.
50 julli, xam fu ñu jëm. Ñun ñi nga xam ne ñetti fan boo ko.
Juróomi rek.
Addi Cheikh Ibra Fall nga koy def.
Benn ngi nii toog, addiyee Cheikh Ibrahima Fall Baye Mbaye, lépp addiyee Cheikh la koy def.
Man Addi Cheikh Ibra Fall laa koy def des fois. Waaw, addi Cheikh Ibra rek.
Xoolal.
Da Cheikh Ibra addan na ko.
Waaw, juróomi julli bu gàttul woon dinaa la wax ci cappaandaw gi, jeexital bi net dooley Cheikh Ibra.
Da ngay dem yow kay fi mu ne yaanu moom.
Juróomi Dinaa la wax dooleem.
Waaw.
Gis nga 50 julli mu rombaat yonent yi.
Bay mënatul.
Rombaat yonent yi ba ci Moussa. Moussa ni ko foo demoon? Mun ko ci Yàlla. Mais ñun fu nu sante yonent bi war nañu gërëm yonent Yàlla Moussa.
Moussa menn.
Ah.
Mi xar géej gi.
Moussa mi xar géej gi ñu sagal. Moussa la yonent bi romb, mu ni ko kaay, mu ñëw, mu ni ko ñaata julli nga am? Mu ni ko 50, 50. Mu ni ko yow nit nga, yow sama xeet ñoo gën a gudd fan sa xeet, ñoo leen gën a dëgër te attanuñu ñett.
Moom Moussa moo wax lii.
Waaw, ni ko 50 si dama nga wax ak Yàlla, 50 attanoo ko yokk yéen, xanaa du ngeen liggéey kon?
Dëgg la.
Xanaa da ngeen xëy di julli rek. Dellul.
Waaw.
Yonent bi def demi tour, dellu ci Yàlla ni Yàlla, Moussa nee na ma wax la 50 yi daa bari. Mun ko ah kon wàññil naa la juróom, demal yóbbul 45. Yonent bi jël 45 yi wàccaat romb Moussa. Moussa ni ko kaay ma xoolaat mbuus bi, mu xool. Moussa compté, yow 45 lu ngeen koy doy, da ngeen ko attan waaye dellu waay nga wax Yàlla na la wàññil. Wa kaana nekkoon na ya'muruhu di ko digal Moussa, yonent Yàlla Moussa, rujuu muy dellu ila rahmaani ci Yàlla, mustasqilan xamlal hudal karam, ngir mu wàññil ko julli. Moussa naan ko dellul, Yàllay wàññi 35. Mu naan ko dellul, Yàllay wàññi 30. Mu naan ko dellul, Yàlla naan ko wàññi 25, 15, 20, nu mu tudd ba 10. Mu des 5. Mu ni ko ma xool, mu ni ko 5 ci des. Mu ni ko demal Yàlla wàññiwaat, inna zakal badru zurrata mi. Yonent bi ni ko non, du ma dellu nag. Ah.
Gis naa ah bopp na.
5. Yàlla ni ko boo dellu soon ma wàññi la ñaar. Ma ne ko mënoon ngaa dem rek ku baax.
Waaw wallaay, mënoon naa dem, defal ni ko
Mais xam naa Yàlla da koy bàyyi ba mu dem, ñett yi mu def ko bu nekk 10 rakka, parce que système la Yàllay doxee. Yàlla mën na laa may benn julli sax ne la 100 rakka journée bu ne.
Kenn du Seydina Muhammad, kenn du Seydina.
Xoolal mu wàññi ñibbisi. Loolu moo waral rajab. Ñun ñu am julli weer woowu nag ci la Serigne Fallou gane àdduna.
Allahu akbar, sama sang bi, doomu soxna Awa bu sa jëg Cheikh Ahmad Bamba.
Damay wax ne teraanga bi ko Yàlla defal.
Moom Serigne Fallou.
Moom Serigne Fallou. Xoolal ki ko jur di Serigne Touba. Ak soxla boo mën a am, kenn ku ne ak cër bi la Yàlla cëral. Boo taxawoon tey am ju am yaakaar, xam nga Serigne Fallou. Ah ya aayul ci aajo, ci jooni jooni la aay.
Waaw.
Aajo boo denc naan fii ak weer daal maa ngi ñaan ci barke Serigne Fallou, Serigne Fallou dalay wan ni kon amoo yaakaar ci moom.
Déedéet.
Du la ko fajal. Xam nga yéen jooni jooni nga taxaw fii, courant coupé, 3 heures du matin jot, oto amul, nga jaaxle, mu lëndëm, ngay xalaat ay agresseur wala kenn. Fi nga taxaw daan ni xoolal, te li tax Yàlla sagal Serigne Fallou, fexe na ba nga mokkal ci moom loo xam ne jarta jàngi daara. Nga ni Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou.
Ba muy juróom-ñaari yoon.
Sagal ma ay minute du ndéew nga doon xaar kalandoo 4x4 buñ climatisé romb.
Loolu leer na ko.
Nga fexe ba doo xam chauffeur bi.
Dëgg la.
Mu fexe ba wàcce la fi nga jëm. Balaa nga naan ko yow akan mu départ dem yoonam. Loolu la Sëñ Fallou aay.
Waaw, kooku mooy Sëñ Fallou.
Te innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, alxuraan. Ni Serigne Touba mel, doomam bu ne am na aaya boo ci moom.
Dëgg la, moom Sëriñ Fallou ban aaya la ci moom?
Moom innal fadla, naka ngëneel, bi yadillahi, mu ngi ci loxo Yàlla, yutihi, moo koy jox, man yasha, ku ko neex, inna Allaha zul fadlin azim. Yàllaay borom ngëneel, ngëneel lay faadil. Serigne Touba tuddee ko Serigne Fallou.
Mouhamad Fadal. Damay dégg nit ñi naan moom Sëñ Fallou ba muy ñëw dafa indaal li nga xam ne rek moom moo di turam ci loxoom. Est-ce que loolu tamit c'est?
Waaw, parce que dafa nekkoon hakim. Xam nga doomu Serigne Fallou bu loxoom indaale turam du kéemtaan, ndax bàyyam julli na ci doomu Seexul Xadim. Bu indaalee kéemtaan, kéemaan la ci nit ñi, waaye du kéemaan ci way juróom, ndax moo njëkk a julli ci géej gi.
Dëgg la, mooy Sëriñ Tuuba.
Du kéemaan ci moom, ndax soxna Jaara yaayam 33 at la dund. Bu mënee réaliser Seexul Xadim, kon kuy soxna Jaara?
Barke Cheikhul Khadim.
Soixante, xoolal, 33 ans. Léegi 33 ans yi génn ci 10 ans wala nga génn ci 15 ans, mu doog a dem kër Momar Anta Saly. Kon lim dund yàggul.
Déedéet.
Lim dund bariwul.
Déedéet.
Waaye mu réaliser ku mel ni Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim réaliser ku mel ni Serigne Fallou Mbacké. Bi muy ñëw ci jamono ni yonent yi di ñëwee la Serigne Fallou ñëwee. Mooy yonent bu ne dafa am jagle bu la Yàlla jagleel. Bi mu ñëwee Touba, mu fexe ba indi raay bi.
Waaw.
Fexe ba yokk almeeri, fexe ba tabax almeeri, fexe ba defar jumaa ji, wëndeel caabi yi teg ni leen ku xam kan lay tuddee soroor bii ci kaw ma may la 1000. Mag ñi ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax. Xam nga lu ma gën a neex ci Serigne Fallou?
Waaw.
Ni muy incarné, tuddee naa ko sama baay Cheikh Ibrahima Fall.
Wallahi.
Sama baay bi muy wax, gis nga turu baay boobu mooy neex ci sama xol bi ba.
Waaw.
Mu ne tuddee naa ko xolal Lamp Babul Mouridine, tuddee naa ko sama baay.
Sama baay. Allahu akbar.
Kii sant Fall, kii sant Mbàkke, mënoon na ko tuddee way juram.
Dëgg la, Cheikh.
Mënoon na ko tuddee magi mag Cheikh Anta borom Gaawaan, mënoon na ko tuddee keneen, waaye xoolal mu tuddee ko Lamp Babul Mouridine. Parce que booy dugg ci moom nga yem, booy génn ci moom nga yem. Yàlla may ko njortu lu rafet.
Moom Mouhamad Fadal.
Dafa am ay melokaan yu may roy ci moom.
Ah, Sëñ Fallou.
Ci wax ju rafet. Man su kaa bëgguma wax lu ñaaw sama gémmiñ.
Baaxul.
Oto mës na koo romb Corbeya, ñu def ci ay fleur. Mu ne nitu aljana rafet, am ko kobas ni ko kii de bokkuñu moom diine, ñi bokkul diine nii la ñu robee.
Waaw.
Du nitu aljana. Mun ko bàyyil Yàlla ak jaamam, ndax moom mi ko xajoo ci biiru ndey ba xajoo ko ba mu toll nii ba mu dee, bu yërmande Yàlla toppee ci ginnaawam lu ne mën na ci am.
Ak Cheikh, xoolal loolu, xoolal.
Bàyyil Yàlla ak jaamam.
Jaamam. Te fleur yi mu gis rek ak xam ne lii corbillard la.
Te xam na ni, mais mu gis fleur yi ñu ciy def ñoom seen décor yi. Mu ni nitu aljana rafet. Xoolal baat boobu ñu wax ko ni ko bokkuñu diine, mu wax ci wax ju rafet ji mu wax.
Wallahi azim.
Xoolal fi mu jaar, ñi nee nañ yamb la, ñi nee nañ melentaan la, ñi nee nañ njéeréer la, ak lu mën a doon. Xoolal jamonoy màggal gi njéeréer yi bare woon Touba, ñii ni yamb la, ku ne am lu mu wax, waaye li wér te wóor daal màggal Touba xew na. Lii naaw bari loolu biir Touba, bëgg a yàq màggal gi. Mag ñi ñëw seeti ko ni ko ah, sa màggalu way jur wi kat am na lu ko ndara yàq, ndax ni gan ñi ñëwee ni lii baree ci réew mi, gan ñi duñu mën a dal, duñu stable, ziar du am. Mu ni fexe leen indil ma ci benn. Ñu gàddu benn indil Serigne Fallou. Mu wax ak moom ni ko ah waay, màggalu góor gi rus leen ci yonent bi waay, rus leen ci fi mu jaar ci géej gi waay, bàyyi ko mu dem. Benn boobu dem tax na ba màggal gi jeex gisaatuñu leen.
Wallahi azim. Ay Mouhamed, waxtaan wi am na solo. Waaw Mouhamed, bu ñu jógee ci sëy, Yàlla na la Seydina Mouhamed fay.
Sallallahu alayhi wa
Sa turandoo boobule. Mouhamed, ñu jógee fi nag, bu ñu jógee waxtaan ci waxtaanu am solo loolu le. Temps yi nag ñu gis la yàgg ki nga xam ne rek yàgg oustaz Mamadou Fall, ngeen am fu ngeen demoon rek, ñu am nu leen def ni leen dem noppi leen wala ngeen génn, wala demewul noonu.
Loolu dama ne woon du ma ci waxaat.
Ndeysaan, waaw.
Ndax njabootu Cheikh Omar ñooy lif njabootu Seydi Hadji Malick. Te man Mouhamed Mbaye dafa mën wax ci yonent bi, wala dafa jàng, wala dafa nangam. Bi ma ci gën a neex mooy Mouhamed Mbaye dafa yaru. Man daal bu ma sañoon yaru bi dina nëbb xam-xam bi, dina nëbb leneen. Tey jii dem nañ fa, am yu fa xew. Lu ci mën a xew ci àdduna mooy ñoo nekk ci dëgg.
Dëgg la.
Foofu laa ci mën a yem. Te waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, waa kër maam Thierno Bachir xam nañu li ñuy wax. Surtout tawu Thierno Bachir.
Ndeysaan.
Muy kilifa gu baax, kilifa gu mën a fay coow, kilifa gu mën a rafetal. Woo ñu ni teg leen ko ci suuf, ndax ngeen xoolee ko ormay Thierno Bachir, seen maam la.
Dëgg la.
Du seen baay. Yéen du seen sëriñ, seen maam la yéen. Yi ngeen bàyyi ko teg coow li ci suuf, ñu nangul ko ko, ndax moom la tuddee way moom la tuddee maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Taawam moom la tuddee maam Cheikh Omar, muy Cheikh Omar Tall. Ñaan ñu njekk bàyyi leen ko, teg leen ko ci suuf, ñu daal di ko teg ci suuf. Waaye président Macky Sall nit ku jàmbaar la, nit ku mën liggéey la, nit ku yaru la. Ñenn ci ñenn tam ci melokaan yi ñuy amee ñooy tax peuple bi mujj leen a een. Ndax dañoo jël li nga xamante ne mooy état def ko jaasi di ko xeexee.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu bari ci ñoom suka loolu moo leen yàqal. Man Mouhamed Mbaye ci télé laay wax. Musuma seeti ministre, waxuma du ma ko seeti.
Dëgg la, aha.
Musuma bind lettre bu dem présidence, ndax yonent bi mooy sama président.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Musuma xaritoog député pour sàkku ci moom dara. Moo tax lu ma war a wax sonalu ma pour ma wax ko.
Wallahi azim, da ngaa jàll, da ngay xuus jàll. Mouhamed, tamit ñu amaat beneen affaire boo xam ne amaat na, mais ki nga xam ne rek moom moo di jaaga bi nga demee Màkka, nga ngeen di def ay audio, mu faatu nga teg ko. Loolu nit ñi nag am ay polémique bu baree bare ba ñun ñii sax def nañ ci émission. Donc Mouhamed, loolu bi nga ko déggee nan la la def?
Damaa kontaan. Man damaa jàpp ni Sénégal kenn xamuma.
Yow nit ñi xam nañ la di mbay.
Man damaa jàpp ni kenn xamuma. Ci mbir mi laa xam ne nit ñi xam nañu ma.
Ba pare nit ñi fonk bëgg nañ la.
Parce que li tax mooy nit ku am jotu toog di def ci man ci plateau ci wax ju yonent bi wax ne uskuru, génne leen maxaasina mawtaakum, ki dee li mu rafet le, génne leen ko. Yàlla nee na bu nit génnee àdduna Ngay waxtaan ak nit ñi, pourtant ak mënoon a tox sànq ak mënoon a tox yàmba.
Yàlla
Yàlla bindal la bàkkaar yow. Te Yàlla xam na ni dëgg la de. Nga ni pourtant ak mënoon a naan sàngara, Yàlla bindal la bàkkaar yow mi ko wax. Waaw, léegi bu nit defee lu baax nga génne ko, nga dem ba Medinatul Munawwara, woo ko appel vidéo, mu xool appel vidéo bi ni allahu akbar, ay Muhammad, ay Muhammad. Parce que aljuma bu jot man ak moom ñooy añandoo. Aljuma dama fay nekk ba ñu julli tàkkusaan. Man nit ñi xam ne nu ma. Tey sunu yaay ji dem, am na ñoo xam bu génnoon ci biti xamee wuñ ko ndax làqu.
Dëgg la.
Sénégalais dama jàpp ni du ma ni ñëpp, ndax ormay nitu Yàlla yi fi tëdd. Gis nga sukaa, Sénégal bari nañu iñaan.
Dëgg la, loolu
bari nañu bon. Di wax mbaaxu nit bu la naree déranger ba nga naan loolu rafetul. Kon lan ngay waxal nit?
Kenn xamu ko.
Te Sénégal boo waxoon ni nit xam naa ko, dañ naan du dëgg, bi mu deewee la ni xam na ko. Mais koo échangeanteel ci mbaax ak ci yiw,
dara nekku ci.
Mais boo xoolee ñoom Oustaz Alioune Sall ànd ceeg man, Oustaz Modou Fall ànd ceeg man, gis ñoom Souaïbou bi nekk Walfadjri, ma bëgg ko lool, Sanjoogu itam ma bëgg ko lool, ak ku lakkale ki.
Béti.
Béti moom dama kaa bàyyi.
Assane Mesere.
Assane Mesere fàtte. Bu ma xoolee ñoom seen jàngat, parce que ku soriwul xel rek moo ci wax ñaari baat.
Dëgg la.
Wala nga wax ci safaan. Oustaz Modou Fall wax ci lu rafet, parce que bi mu doon wax mooy audio yu safaanu. Parce que man ak moom altine la ak talaata. Média boolewul, ñoo nekk ndoo yëmbal bi ñuy ànd dara xewul. Melu ñu ni ñu mel. Dañu daan sax am problème lu ñu jëndee fataay complet.
Yaa ngi moom Oustaz Modou Fall.
Bu jamono demee ba toll fii, kenn ku ne nit ñi xam la ngay dox sawaar.
Wallaay azim.
Démb bërki démb ñooy nekk. Lu mu guddi guddi daañu gisee.
Ndeysaan.
Loolu.
Mouhamed Mbaye dafay politique.
Njortu naa ni dinaa politique. Ndax jamono ko laaj.
Léegi boo politique koy àndal?
Ki dëkk bi àndal.
Muy kan?
Ak ki fi Yàlla teg.
Ki réew mi àndal.
Man ku falu président ma ànd ak yow. Buuru jamono du juuyoog nitu Yàlla jamonoom.
Wallahi azim.
Xam nga lu Yàlla wax? Yàlla nee na qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Man Yàlla maay jox nguur ku ma neex, wa tu'izzu maay teral man tasha ku ma neex, wa tuzillu maay wàcce man tasha ku ma neex. Waxul leneen de, dafa ni bi yadikal xayru, ci sama loxo bi. Yàlla ni kii maa ko aj, nga ne Yàlla ki nga aj neexuma, man ki ma choisir laay aju. Yàlla ni la doo aju du aju. Dinaa leen boole yéen ñaar, jël waa ji aj ci seen kaw. Waaw, boo bëggee noppalu, bëgg a naaw, xoolal ci luy jóg nga yéeg ci kawam naaw.
Ay, ànd ak moom.
Waaw.
Waaw.
Boo bëggee naaw, da ngay xool luy naaw nga jàpp ci moom.
Ànd ak moom ni
Ki falu nga war a àndal parce que Yàllaa ko fi teg.
Wallaay dëgg la Mouhamed, kontaan nan nag. Mbaye, kontaan Vraiment kontaan nan.
nan ànd ak keneen. Béti nag.
Léegi nag lan ngay wax waa Solution TV bi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak waa diaspora, ndax am nga fa ay soppe ak ñi nga xam ne rek moom moo di sa soppe yi ñëpp ñëpp, loolu leen di wax?
Man damay wax ni may taalibe ñëpp, képp ku baax su ko man may sa taalibe.
Ndeysaan.
Bi ci des mooy dama gis ni Yàlla ñàkk ko teg bët moo tax nit ñi bàyyi ko xel, ragal ko. Su kaa nit du lu xew mu dem.
Déedéet.
Du gis nga ndaanaan day fausse rendez-vous. Nit ñi bëgg nañ la bu mu tax foo jot dem.
Wallaay dëgg la.
Loo jot dugg si. Yàlla dafa sakkana sakkana sakkan ba nit ñi ragal ko. Mooy waral yenn saay yow tey boo tooñee Yàlla du la dóor ci saasi, du la saaga ci saasi. Te yaa ngi koy bàyyi xel parce que ñàkk ko teg bët a tax. Man ma ni xaaral may gàttal sama tànk. Sama génn bariwul.
Ndeysaan.
Fii la. Mooy kii nga xam ni taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Waaw, Babul Muridina.
Di Baye Mbaye, nekk sama xarit.
Ndeysaan.
Nekk sama sag. Ndax cummikaay ci mbëru làmb lañ ko séentu. Waaye yonent bi sax diine ji Omar Ibnu Xataab moo ne woon cummikaayam. Kenn ñemewul woon laal l'islam ndax Omar. Moom mu ne sama cummikaay.
Moom Baye Mbaye.
Baye Mbaye. Li gën a yéeme mooy ñoo defandoo jeunesse yëpp. Bu la waxoon fi ñu jaar àdduna bu tukki la.
Ndeysaan.
Dan daan xëy rek guddi.
Waaw.
Di war ay xumbal ak ay fuural jamonoy xale.
Yéen ñaar.
Waaw. Ma ne mu téye daal yi may gañe, bu ma gañee meew mi ñu ànd ñibbi. Yooyu ay gañaa yu garaaw lañ si daan def.
Dëgg la Mbaye.
Léegi nag ngay ànd ba tey. Pour moom bu oto bu rafet gaaree ci parking am, ci yow la jekk.
Dëgg la.
Pour moom bu gisee lu rafet, ci yow la jekk.
Dëgg la.
Wallahi wal xuraan, pour moom balaa muy añ da ngaa war a ñëw toog ci wetam ngeen añandoo.
Ndeysaan.
Boo toogee journée gisee woo leen, semaine bi dama dem voyage, mais chaque minute dina ma woo.
Foo nekk?
Waa kañ ngay ñëw?
Waaw.
Ak yooyu.
Loolu ci mbëggeel la bokk ak
Loolu cofeel boobu moo ñu boole ñun ñaar. Bi may tudd barki démb le 1er janvier bi passé, 9 heures ci suba laa ko yee rek ni ko allo booy, doo dem jënd xar mi. Moom ci boppam moo jug dem jëndi xar mi. Yooyu bu la ko nit nangulee ci seen ànd. Parce que su kaa koo gis mu fiiree la rek da ngeen a bokk yoon.
Dëgg la.
Da ngeen a bokk micro.
Waaw, loolu am
Mais du yàgg du yàgg yàgg ba bàyyi mbay mii taxaw di waxtaan.
Déedéet.
Du yàgg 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 ba mu nekk firikat. Léegi sama sag mooy sagam.
Am na solo Oustaz Mouhamed, ñu kontaan loolu nag ci woo bi.
Ndeysaan.
Ndax nit ki ñu woo la rek nga bàyyi sa yite yëpp daal di ne xaaral ma ñëw, loolu c'est pas évident.
Oustaz Mouhamed, xamal ni cofeel bi nga am ci Seydina Mouhamed nit ñi am nañ ko ci yow, ñu ngi lay bàyyi xel, di la déglu ci say waxtaan, ndax Seydina Mouhamed ni nga koy waxtaanee day dugg ci xol, di dem ci xol, te loolu rek mooy àdduna.
sallallahu alayhi wa sallam,
Di leen wax ni que nag jërëjëf nag encore une fois, di la wax, di la jaajëfal nag Mbaye.
Maa ngi jaajëfal ñi nga àndal. Man émission maa ngi koy xamee ci responsabilité yi nit di àndal. Yenn saa yi nit dina def émission mais ay xale lay àndal. Xale amul responsabilité bu bari.
Dëgg la.
Mais ma leen xoolee ñu nekk ay kilifa.
Waa ay xale, voilà.
Laa ni émission bii nii su kaa di def, Yàlla dina ci teg loxo.
Allah, allahuma amin.
Yàlla seede na ko. Bi ma toogee rek automatiquement loolu laa wax.
Allahuma amin Mouhamed.
Parce que responsabilité mag moo ko xam.
Dëgg la.
Même ci kaw tali sax, oto yi bu ñuy daw, oto bu xale yor da nga koy xam ak bu mag yor.
Mag yor, dëgg la.
Parce que xale tànk bi deretam day tàng.
Dëgg la.
Egg fi mu jëm lay gis. Mag nag dawal jàmm lay gis. Ñoom itam ma ñaanal leen Yàlla suturaal leen. Yow tamit ma lay gën a jàpp te Yàlla xam na ko, du ñu mën naa wax ni dinañu déggante fu ñu toll. Man su kaa ki bëgg yonent bi rek moo ma sonal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku rek mooy sama fitna. Kooku rek mooy sama lépp. Te man gëw ma xaritu démb, koo bokkal jikko laa xam.
Wallahi dëgg la.
Bari na koo xalee ndool yaa ngi koy romb muy naan sàngara wala leneen ak leneen. Waaye bu ma gisee ku bëgg yonent bi, nga xam ne li ma lay wax rek, vidéo bu mu musaan a dagg, mère Diaga moo ci jot.
Sallallahu
Bu ko mère Diaga jotu rek, Balla Gaye moo ci jot.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar yónnee leen vidéo, ndax yonent bi la ñuy dund 100%. Balla Gaye boo dee xool STM, lu dul événement lamb jege si mooy tax Balla Gaye estati lamb.
Seydina Muhammad
Foo ko fekk yonent bi rek la estati. Foo ko fekk yonent bi noonu, ñeneen noonu, ñeneen noonu, ñeneen noonu.
Ndeysaan.
Ñaanal la Yàlla, yow Yàlla sàmm la.
Allahumma Yàlla nañ ko bokk.
Yàlla suturaal la. Yàlla yéege la fa yéegukaay ya nekk.
Allahumma amin.
Yonent bi dafa waxoon ni catal ba dëgg la, catal làmmiñ dëgg la. Amul kuy feeñ télé ku wér. Boo bis boo feeñee télé premier jour, noppee ngaa amee yaram wu sedd.
Dëgg la.
Noppee ngaa amee yaxu digg ginnaaw bu sedd.
Dëgg la.
Ndax tudd yiñ lay tudd, yonent bee ko wax.
Macha Allah.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla mu sàmm la.
Yàlla nañ ko bokk.
Yàlla dàqal la tooke.
Allahumma amin.
Yàlla may la réussir média.
Allahumma amin.
Ba oto yi taxaw ci.
Allahumma Allahumma amin.
Yàlla buñ la ci jéppi. Yàlla boo bokk ci jigéen ñi ñu jéppi.
Allahumma amin.
Yàlla boo bokk ci ñi ñuy romb na ndeysaan moom mii de mus naa liggéey télé de.
Ndeysaan, jërëjëf Mbaye.
At moo dugg Yàlla nay gën a neex.
Jërëjëf.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañ ko bokk barke Seydina Muhammad. Yàlla nañ ko bokk barke Mouhamad Fadal. Di wax ni que nag jërëjëf ki nga xam ne rek moom moo di Oustaz Mouhamed Mbaye ci émission bi nekkoon mu di li nga doon. Ñu leen di sargal, di leen ñaanal jàmm, di sargal nag sama réalisateur bu ñaawul bile, sama caméraman bi nga xam ne saa su ne dañuy xulloo ndax nee na sama naqar moom moo koy neex, kooku nga xam ne moo di Abdou Top. Fàtte woon ki nga xam ne waa loolu la wax, nee na sama naqar rek moo koy neex, ak ki nga xam ne moom moo di Kanji, sama chauffeur bi le Kanji, chaque jour rek moom it mi ngi ànd ak man. Waa Solution TV, ku ci mel ni ki nga xam ne rek moom moo di son bu El Hadji Ndiogu Meng ak Assane Mesere ak képp ki nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel li nga doon ak ki nga doon, ñu ngi ñëwaat ci keneen. Jërë ngeen jëf.